Jërë ngeen jëf mbokki auditeurs yi, ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun di wéy ci programme bu rajo Xassida online Touba Monde bi. Ci xarala gi ngeen ànd ci ak Serigne Mamadou Mbaye Thiam. Ànd leen di bàyyi rek ak ci kanam ak ki nga xam ne moo di Serigne Ibrahima Ndiaye Khalil ci seen jotaay bi nga xam ne moo di Makaarimal Axlaaq, ngeen di ko am ci seen rajo bi di Xassida online Touba Monde bi bis bu ne bu li ko dalee altine jàpp ba ajuma ci bu 8 waxtu jotee. Kon ñu bàyyi leen ak ki nga xam ne moo di Serigne Modou Mbaye Thiam ci xarala gi, mu wéy ak yéen ci seen jotaay bi nga xam ne moo di Makaarimal Axlaaq, ngeen di ci ànd ak Serigne Ibrahima Ndiaye Khalil.
وأبلنا مكارم الأخلاق ما ساق بلا سقاق ويرتقي لنا يوقر الكبير واجعل كبيرنا يهين للصغير.
Aasbillah, bismillah, inna waliyallah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi niy déglu ci Touba Monde bi, ci seen rajo Xassida online Touba Monde bi nekk fii ci Touba Italie, kàddu gi di bàyyi ko fii ci Touba Milano, ci studio Serigne Mouhamadul Mountakha Mbacké moom Cheikh Mouhamadul Bachir. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare seen émission bi ñu tudde Makaarimal Axlaax, waxtaan yoo xam ne dañ leen koy tànnal di leen ko indil bis mu ne li tàmbalee altine ba àjjuma bu 8 waxtu jotee ci ngoon. Ki leen koy taxawul di seen mbokkum taalu Ibrahima Ndiaye Khalil. Di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi xalifa général de Mouride, di ñaan suñu borom yàggal ko fi te wéral ko, di beral cant ak ngërëm ki nekk ci wàllu xarala gi Serigne Modou Mbaye Thiam Baye Fall. Sunu waxtaan wi tey ñu am pas-pasab sof fin daanee leen démb, mu di tontu laaj yi nga xam ne Serigne Mbacke Abdourahmane mi ngi koy amal ci waxtu bu ne, muy laaj yi nga xam ne mbokki taalibe yi ñu ngi koy indi di ko jëmale Serigne Mbacke Abdourahmane ngir mu def ci ay fatawa, def ci ay leeral ngir mu doon njàngale ci ñi xamutoon, doon it fàttali ci ñi xaman. Ngir bañ a guddal, nu woyal jataay bi, jébbal kàddu gu Serigne Mbacke. Kon Serigne bi, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki daara ji, maa ngi leen di nuyu te di leen ziar, di wax ne yal na Yàlla nangu ñaan yi mbokk yi te boole nu ko ñun ñëpp. Mbokk mi laaj ndax nit mën naa am soxnas jinne, ak ndax mën nañu am doom, ak ndax buñ amee doom, doom ji dana donn. Li wér te gën a dëgër ci waxi borom xam-xam mooy dëgganut nit di takk soxnas jinne, donte danañ di ko wax, waaye am na waroom xam-xam yu ci wax, waaye dëgganut mooy li wér, ndax li takk ab sëy laaj mënta am ci diggante boobu. Ñi koy wax it nag dañoo wax ne am doom mënta am seen diggante, ndax bokkuñ, mënta am seen diggante. Waaye daga jëmmi dafa gi ci boppam it rek li lëng ci waxi borom xam-xam mooy daganut. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na cangaayul ajuma ak cangaayul janaaba lan moo leen wuutale? Bu dee nuñ koy defee de ñoo ko bokk, waaye seeni àtte nag bokkul, ndax cangaayul ajuma sunna la, lu ñu sopp la, te cangaayul janaaba farata la. Te it cangaayul ajuma ngir nit ki mën cee julli faaw day jàppaale ci biir cangaay la, mbaa boog su sangoo ba noppi dana jàpp door a mën a julli. Bu dee cangaayul janaaba nag, boo jàpputoo nit ci biir cangaay li, boo noppee mën nga cee julli, ndax laab gu mag la, day ëmbaale laab gu ndaw, donte sopp nañ ci biir cangaay li nga jiital njàpp ginnaaw boo raxasee say loxo bu xubbi ko ba noppi. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne ci biir dëkk bi mu nekk jumaa ji dafa sori ba nga xam ne buy dem benn mu jël taxi fay 200 wala bu dee kaar mu fay 30, waaye du ko mën a dox. Nday laaj kooku ndax ajjuma da koy wàcc wala daa war a julli ji. Dañuy wax ne ci mosab bi de ajjuma képp koo xam ne yaa ngi ci dëkk bi jumaa ji nekk, lu jumaa ji sori sori ajjuma da lay war. Lu mu la sori sori ginnaaw biir dëkk bi la rek ajjuma da lay war. Kon kenn ku ne ci ñoom war naa dem julli ji ci waxtu woo xam ne bu demee dana mën a àgg fekk julli ga. Kon bu fekkee ne mën naa dox dafay dox, su mënee dugg mu dugg, Waaye ajjuma da koy war moom ginnaaw mi ngi ci biir dëkk bi. Koo xam ne dafa génn dëkk bi la ñuy wax, su ko génnee lu jege 5 kilomètre wala boog lu ko ëpp, kooku ajjuma waru ko. Waaye bu ko matul sax daa war a ñëw ci dëkk bi julli si. Waaye bu dee ci biir dëkk bi moom, loo sori sori jumaa ji doon ci ëpp na loolu, julli ji da lay war. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa jongul ba doon mag te mënu koo defal boppam, man am na ci ngànt, muy laaj ba xam mën naa nekk imaam wala loolu jën jeexit lay am ci moom. Waaw, koo xam ne jongut ba nekk mag, dañ bu fekkee ngànt tee mu jong, nga xam ne benn dafa yéex a tuub wala xamu ko woon ba doon mag te mënu koo defal boppam wala ragal na ci lor, dañ ko koy teggil. Waaye kooku nag sib nañ fal ko imaamu ratib. Waaye bu daje woon nit mën na koo jiite, waaye dañuy sib moom fal ko imaamu ratib, nga xam ne fal ko imaam daal lañ sib, waaye terewuñ mu jiite nit ñi bu ngeen daje woon fenn. Loolu mooy bu fekkee ne ngant moo tee mu jong. Bu dee koo xam ne du ngant, kooku moom matul seere, matul imaam. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ñii ne ci station yi di jaay gasoil, léeg-léeg nit day ñëw, nee na ñu yor carte yoo xam ne comme carte bancaire la, nee na nga xam ne mën nañ ci fay. Nee na léeg-léeg nit ki jënd gasoil bëgg a retiré xaalis, waaye pompiste bi da koy wax ne ko su ma la retiré da nga ma ciy jox 2000 wala 5000. Muy laaj ba xam loolu riba wala déet. Waaw, bu fekkee ne day ndaw loo xam ne li ngay def noonu da nga koy yónni, day compte boo xam ne ci banque ba la, nga xam ne bu la ko joxee yow xaalis it, moom day dem ca banque ba door ko mën a jotaat, nga xam ne day mel ne dala yombalal sa loo waroon def. Kooku bu ko neexee ne la li ma la liggéeyal nag moo koy fay. Xam naa bu dee loo xam ne nag ci liggéey bi la bokk, nga xam ne nit ki sañ naa fayee joxe xaalis, waaye sañ naa fayee ci carte boobu, moom du jaadu mu lay fayu di la ci laaj dara. Bu fekkee nag day loo xam ne day mel ne danga daa doon sa ndaw yombalal loo xam ne yow yaa waroon dem ci banque ba retiré xaalis ñëw fay ko, moom mën laa jox xaalis bi nga soxla. Bu ko defee nag moom mooy dem di retiré ji, loolu bu ko neexee fayu la ko. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na maa moom joo xam ne dafa julli ci ginnaaw ilimaan ji sëlmal ñaari yoon. Moom nag bi imaam ji sëlmalee benn yoon rek mu daal di sëlmal te xamutoon ne ilimaan ji day sëlmalaat. Muy laaj kooku luy àtteem. Loolu mu def dara nekku ci. Li gënoon nag mooy saa booy roy ci ilimaan, bu dee kuy sëlmal ñaari yoon, nga nekk ba mu sëlmal ñaari yoon yépp nga door a sëlmal yow. Waaye bu sëlmalee benn yoon it mu daal di sëlmal it, julleem baax na. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj ne koo xam ne dafa génnoon ñëw fekk gee jot te julliwul timis. Muy laaj ba xam ndax buy julli timis day yéene fay wala déet. Fay bala koo nit a yéene waxtu wi jeex. Timis muxtaaram bu gee jotee la muxtaar mi jeex, waaye la fa tàmbalee ba fajar ci daroor yu la bokk. Daroor yi ak muxtaar yépp ku ci julli ci waxtu nga julli fayoo. Donte nag ku julli ci daroor yi te amoo ngànt da ngay am bàkkaar. Bu fajar jotoon nag te julliwul timis, moom buy julli timis day yéene fay. Waaye feek fajar jotul, saa buy julli timis day julli ci day yéene julli rek, ndax ci waxtoom lay julli. Bu fekkee ne ci muxtaar mi la, loolu lañ ko santoon. Bu dee ci daruuri yi la, nga xam ne gee jot na te ngànt moo tax julli wutoon, bàkkaar waru ko, dara waru ko. Waaye bu fekkee nag ne amul benn ngànt, sàgganteem boppam rek la ba muxtaarum timis jeex mu door a julli timis, boobaa day yéene fa day yéene julli ci waxtu, ndax ba tey waxtu jeexut. Waaye nag war naa tuub bu noppee, ndax am na bàkkaar ci yeexe gi mu yeexe julli gi ba muxtaaram jeex ba daruuri yi ñëw te julliwu ko. Daruuri yi waxtu ngànt la, maanaam waxtu la ci am ngànt. Ki amul ngànt nag bu ca defee julli na ci joox, waaye am na bàkkaar. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj ndax daa am ay waxtu yoo xam ne dañuy tere ku ci rob ab néew. Waaw, am na ay waxtu yoo xam ne rob ci ab néew araam na, am waxtu yoo xam ne sib nañ ku ci rob ab néew. Waxtu yi araam mooy jamono yi jant bi di fenk mbaa muy so. Su tàmbulee fenk ba muy fenk ba mat, rob ci aw néew ak jullee ko ci araam na. Su jant bi so, tàmbulee so ba muy so bu mat, waxtu woowu it Dañ ci xaraamal jullee ci ak rob ci. Bu dee lu ko jiitu nag, nga xam ne jant bi day waaj a fenk te fenkagut, wala muy waaj a sox te soowagut, foofu dañoo sib ku fi jullee néew, sib ko ku fi rob. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj soxna soo xam dafa am gànt waaye boroom këram gako ba jaxasoo ak moom, muy laaj loola kan mooy gàddu bàkkaar ba. Waaw, képp koo xam ne lañ laa def la nga def dañ la càgga desu lu ca teg bàkkaar. Waaw, koo xam ne dañ laa ga forcé la ci mbir ba nga def ko te bëggu ko woon a def, bàkkaar amu ko ci. Kon moom ki ko forcé mooy gàddu bàkkaar. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam dafa takk ku dul ab jullit, ndax bu faatu woon dana ca dem moom, ak it ndax bu fekkee ne góor gi moo njëkk a faatu ndax jigéen ji dana ko tënj. Waaw, lislaam may na takk ab chrétien wala ab juif, mooy ahlu kitaab, ñooñu takk leen dagan na ci lislaam donte gënut, rawatina jamono yi ñu toll. Waaye su takkoyoon ba faatu, bu faatoo ñaanal la ko def, ndax ku dul jullit dee su ko ñaanal. Xëy na nag ya ci des ci maslay àdduna mën na ko def, waaye du ko ñaanal moom. Waaye bu góor gi faatu woon it nag jigéen ji day tëñ. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ñi nga xam ne bu 31 décembre ñëwee dañuy soppi seen weer, ak ñi nga xam ne sax dañ ci màggal, di ci tudd Yàlla, di ci jàng ay xasida ak alxuraan ak demee noonu, muy laaj attab yooyu. Waaw, bis yooyu de li gënoon ci jullit ñi rek ñu mel ne bañ ko yëgal seen yaram. Am na réewi lislaam yoo xam ne boo fa demoon su bis yooyu ñëwee doo yëg ne tey la bis yooyu, loolu moo ci jaadu woon. Kon sopp ci ab reer ngir wa jàppee ko ne lu ñu war a wormaal la, kon ànd ak ñi duti jullit ci loo xam ne ay neen la la, ndax dañ koy màggal, seen diine lañ koy màggale, te loolu seen diine jooju diine ju nasaxal la, daf lenn luy màggal diine jooju daganul ci lislaam. Yonent ba Yàlla yónni woon wormaal ko, nangu ne yonent la ñu sant, waaye ndigal li am léegi mooy topp yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Naka noonu ñi nga xam ne xëy na dañoo jàpp ne ginnaaw nit ñi dañ ci doon def leneen ñu soppi ko ñu def lu baax it, xëy na baax lañ ci jublu, waaye li gën daal mooy bis yu mel noonu nit ñi bañ a yëgal seen yaram ne tey la bis bi. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na am ndox bu galaase woon ñu teg ko bam seeyaat, ndax jàpp ci dana dagan? Waaw, ndox bu wayee ginnaaw ba mu delluwaat di ndox, jàpp ci dana dagan bu fekkee ne xet ga, cafka ga ak melaw soppiwut. Waaye bu seddee guy it nag dañuy sib ku ci jàppe, ndax day tax ñaare xusoo gi war ci jaam bi buy jaamu Yàlla ga àq ji mu ko war a jox, seddaay bu ëpp mën naa tax du ko jox. Naka noonu dañuy sib ndox mu tàng lool, di sib ndox mu sedd lool. Dañoo bëgg jaamu Yàlla gi ñu mën koo jox àqam na mu waree. Bu tàngee ba ëpp mbaa mu sedd ba ëpp, lu ci nekk du mën a mel, du mën a jaar yoon. Loolu bokk na ci li tax ñu di ko tere. Waaye su nit ki fexe ba jàpp ci def ko nam ko war def baax na, waaye jaar ci doon galaas du yàq ndox lu dul ni daa soppi xet wala caf ko wala melo. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na dafa ne ci otoom, julli jot mu taxaw jàpp njàppam benn benn, ndax lim yor ci ndox daa bariwut. Muy laaj ba xam ndax njàpp mu baax na wala baaxut. Bu fekkee ne la war a tooy ci cër yëpp tooy na, day njàpp mu baax na, ndax ñaareel ak ñetteel ci jàpp dañ koo sopp su fekkee ne bu njëkk bi tooyal na lim war a tooy, ñu war a tooyal. Bu fekkee nag raxas bu njëkk bi tooyalut li war a tooy, kooku da nga amagul benn yoon sax nag. Waaye bu fekkee ne raxas bu njëkk bi matal na lépp, ñaareel ak ñetteel lañ ko sopp. Kon ku yem ci benn it njàpp mu baax na. Mu laaj it nee na dafa mel ne dafa xamutul fu xibla féete, ndax jumtuwaay bi ko doon jox xibla dafa normal. Waaw, julli day nit ki bu fekkee ne xam na xibla, jublu xibla moo ko war. Bu ko xamul nag te gisul kum ko laaj, gisul jàkk jum jullee, fu mu jublu julli baax na. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj bayit wi di laa tafaalu shay'an bi gayri idni fal idnu shartun fi qabul sha'ni. Muy laaj nee na iznu boobu lu muy tekki. Idnu mooy ndigal. Bayit wi li muy tekki mooy bu leen def dara ci lu dul ndigal, ne ndigal charte la ci nongu mbir.
Nit ki bala ñu ko nangul mbir mi muy def, faw moom ci ndigal. Loolu ci jaamu Yàlla yi la jublu, maanaam lépp lay def ngir Yàlla, di ci seenu ngërëm, di ci bëgg ab tiyaaba, na fekk nga am ci ndigal. Ndigal nag dana doon ndigal lu matale, nekk am ci ñëpp, lu mel ne jaamu Yàlla yi nga xam Alxuraan ak sunna moo ko saxal, loolu ndigal la ci ñëpp, xas nañ ko digle, nit ki war koy def. Loo xam ne nag ci yooyu digaluñ la ko, ci misaal bu jege jullit bu jigéen boo xam ne da doon day yëkkati kàddoom di jàng Alxuraan wala muy jàng xasit di ko neexal, ni muy xewee léeg-léeg dafa ay kuréel yu mel noonu, loolu ñooñu digaluñ leen yëkkati kàddu ci anam gu mel noonu. Kon la ñuy def amuñ ci ndigal. Lu amul ndigal nag doo ci am tuyaaba, ndax lu ñu la tere la nga di ko def. Bu ko defee ci sufiyanke yi ñoom dañuy wax it yi nga xam ne ay ndigali Yàlla la, moom ndigal wàcc na ci ba noppi, nit ki bu jotee da ko war def. Bu dee yi nga xam ne nag ay aadaat la, nga xam ne du ndigal, du farata, du sunna, xëy na yu baax rek la, nga am kilifa def ko muy sa kilifa, yu mel noonu bala nga caa dugg nanga ke laaj ndigalam, ba mu jox la ci ndigal nga door ko def. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ñaar ñoo xam ne dañoo ànd ñëw ci jàkka wala fu ñuy jullee julli mbooloo, nee na fekk imaam rawee leen benn rakka, nee na imaam sëlmal, nee na bu ñuy fay ndax kenn ki mën naa roy ci kenn ki. Da bokk ci charte imaama ilimaan ji bañ a doon maamum. Ñaar ñuy ànd biñ dikkee ni ci ginnaaw ilimaan, ñoom ñaar ñëpp ay maamum lañ. Kon bu ilimaan sëlmalee, kenn ku ne ci ñoom daa war a jóg àggaleel boppam, ku ci roy ci moromam, moom mi royee julleem baaxut. Loolu la boroom xam-xam yi wax. Bu fekkoon nag dañoo ñëw ci rakkaa bu mujj, fekk rakkaa bu mujj bi fasu, nga xam ne amuñ ci julli gi dara, su ilimaan sëlmalee te du jàkka, man kenn ki mën naa roy ci morom mi ñu julli, ndax ñooñu nekkuñ ay maamam, ndax amuñ ci julli ilimaan dara. Waaye bu dee jàkk sax it nag, ci masab Malik dañuy tere julli fa julli mbooloo ñaari yoon, lu dul day jàkkay mbedd, jàkkay marché yi nga xam ne amul ilimaan ju sax. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa amee woon bori koor, fayu ko, xam naa sàggan ba mu yàgg, mu bëgg ko fay, man ñaari weer xëy na mu bëgg koo fay, nga xam ne da ci war a boole di joxe fidyatu, mooy bi set mu joxe am mudd. Muy laaj ba xam ndax mudd boobu mën na koo joxe doo benn yoon wala day woor ba noppi. Waaw, fidyatu de ku koy def man nga bis bu ne, bis boo woor bu ne nga joxel ko mudd. Mën ngaa nekk ba woor bis yépp na door joxe, waaye doo sañ a jiital joxe mudd yi te waragoo. Loolu la ci boroom xam-xam yi wax, wallahu taala alam. Mbokk mi laaj na ne koo xam ne dafa amel mairie àq yi mu ko war a jox, léegi nag mairie bi ñëw, ndax sañ na mu war koo jox xaalis mu di ko jox ay bagages? Waaw, bu fekkee juboo nañ ci, mu lam ko waroon a fay ci xaalis ñu xayma ko lu mu toll ci bagage mu jox ko ko, loolu dara nekku ci. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ñaari nit ñoo xam ne dañoo leb xaalis, bokk ci liggéey ba mu yàgg, ñu gis ne barab ba ñuy liggéeyee muñ fa bokk nekk, kenn ka dem feneen di fu wuti liggéey, ngir ñu war a mën a bokk fay liñ leboon. Muy laaj ba xam nu ñuy def ba kenn du gàddu àqi morom. Nañ juboo ci lu leer. Kuy génn it nañ waxtaane lu leer ci ne li ñuy liggéey, bu fekkee benn liggéey bi la, benn capital bi lañ jël, kii ne fii, kii ne fee, ñu bokk ci liggéey, luy bénéfice ñu bokk ko, su boobaa àq du ci am. Li am solo daal mooy na leer nañ bokkee nu mu doon. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ndax nit ki mën naa faju ci am tuur ndoxam? Am tuur ndox sobe la, sobe nag kenn du ko jëfandikoo ci faju, du naan, du diwoo. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na dafa nekkoon ci autoroute, autoroute bi nag fi mu jëm du xibla, nee na muy taw taw bari ba mënta wàcc julli, mujj mu julli ci biir oto bi. Muy laaj ba xam loolu luy atteem. Waaw, julli ci oto day li tax ñu sañ ko bokk na ci ragal waxtu wi jeex, nga xam ne benn nga julli wala nga faat waxtu. Bu dee taw nga ne ci autoroute it te am yaakaar ci ne balaa waxtu wee jeex dana sëbët, wala da nga àgg foo mën a taxaw julli, da nga war a nekk bàgg foofa, da nga war a nekk bàgg foofa. Su fi dara sësul nag lu dul benn nga julli wala nga faat waxtu wi, Bu fekkee loolu àgg nañ ci sës, loolu nag jàpp naa ne bu dee ci suñu réew yi loolu yomb fi. Bu fekkee ci biir waxtu la moom, waxtu yi daw yi ci ëpp dana am yaatu yaatu goo xam ne xëy na taw yi du yàgge noonu. Balaa boo doxee tuuti mën naa sawet wala nga àgg foo mën a taxaw mën a julli. Su boobaa nag loolu mooy war nekk. Su demee ba sës nag nga xam ne mel ni pexe amul, lu mel ni nit ki ne ci ab avion boo xam ne moom xam na ne day jeexal waxtu yi wàcc, mënu koo def te amul fu mu jullee, kooka day toog nam toogee noonu julli jub fu lam dugg jublu mu jublu fa. Wallahu taala alam. Mbokk bi laaj nee na asakay xaalis fu mu toll jamono yi. Asakay xaalis mooy njëgu 85 garaam ci or. Or bi nga xam ne bu ñuy gas or moom la ñuy génnee ci pax ma. Loolu nag day yéeg ak di wàcc, waaye li nga xam ne gëj na ko yées moom mooy 4000. Bu baax nag 1 700 000. Léeg-léeg nag mu dem ba 4800, 600 di tegal, waaye 1 700 000 jëm kaw daal. Ñu jàpp ne képp ku ko am rek am nga nisaab, war nga génne asaka. Bu ko defee asaka xaalis nag, yoon wi gën a gàtt ci génne ko mooy alal jëpp jëpp ji nga am ngay boole diviser ko 40, lu mu la jox loolu mooy asaka ji. Wallahu taala alam.
Mbokk mi laaj ne koo xam ne dafa am dëkkandoo joo xam ne du ab jullit faatu, ndax sañ naa dem ci rob ba, ak ndax sañ na koo ñaanal Yàlla yërëm ko jéggal ko? Waaw, bu fekkee ne ñaanal gi la moom daganut ab jullit di ñaanal ku dul jullit njéggal wala yërmande wala aljanna, yeewuñ loolu, kenn leen ko ñaanal moom. Bu dee dem ci rob ba nag, mazhab Malik da koy tere, daganut ci mazhab Malik moom dem ci robu ku dul jullit daganut, ndax teral ko la, te ñooñu yeyoowuñ teraanga. Loolu mooy mazhabu al imam Malik. Donte nag yeneen ngër yi ñëpp dañuy wax ne bu dee mbokk wala lu mel ne dëkkandoo mën nga caa dem, waaye nag doo ko ñaanal. Waaye ci mazhab Malik moom topp ci néew bi rek da ko jàppe ne xeetu teral ko la, te ñoom yeewuñ teraanga. Bu dee nag jaale ji moom mën ngaa jaale ji kii dund, waaye bu ko ñaanal nag, bul ñaanal ki faatu yërmande wala njéggal wala aljanna, waaye ñaanal ko ci àdduna rek, Yàlla wutal ko, Yàlla mi muñ loo ko wala yu mel noonu daal, siq siq àdduna yooyu mën nga koo ñaanal, waaye nag doo dem ci rob ba, waaye doo ñaanal it ka faatu. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj moom ne li ñuy wax tatouage mooy jigéen ñi nga xam ne dañuy def ay dessin ci seen yaram yi, muy ndax dagan na? Loolu de li ci boroom xam-xam yi wax, bu fekkee ne xeetu ñaas la moom daganut, nga xam ne luñ ciy def la loo xam ne da ciy des soppi melaw der yi ba faw, bu baax daganut moom, ndax loolu soppi bi nu Yàlla la, ñu ñaasu araame la def ndax araame. Amaa bu dee loo xam ne nag da cay nekk ab diir dañaat, lu mel ne fuddan, su boobaa dana dagan ci kaw charte yi, muy loo xam ne du ko wan ku ko wërta gis, ne bu la borom këram rek la ko moo tax mu di ko def. Te it képp koy defal, bu dee jigéen na doon jigéen ni moom, te bu mu doon foo xam ne keneen ku dul moom waru koo gis, bu mu doon ci awraam, te it bu mu doon loo xam ne lor da caa nekk ci wàllu wér-gu-yaramam. Waaye bu xam-xam saxalee ne baaxut ci wér-gu-yaram, bu baax def ko du dagan. Bu dee loo xam ne taar buy feeñ la, ku ko wërta gis di ko gis du dagan. Bu dee ki ko koy defal warut a gis, war koo laal, du dagan. Bu mu nuru, bu mu doon loo xam ne da ciy nuru nuru lu ko dul jullit, doon aada ñoo xam ne duñu jullit mu leen ciy nuru nuru dagan. Bu mu doon loo xam ne it ay dessin yi day doon lu am ruu, yëpp daal bu dañee nga xam ne da koy taaroo te doonul lu ci sax, ab diir lay doon, boo ko fompee mu dañ wala boo ko raxasee mu dañ. Waaye bu dee lu ci yàgg lool moom dagantu itam. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na nit koo xam ne dafa tukki woon, nee na dem ci mbëkk mi, nee na dem na lu yàgg nag, lu mat at, ci tabaski wii lañ door a xam ne faatu na. Ni mu waxee mooy faatu na lu mat at ñu door ko yëg, muy laaj ba xam ndax soxnaam dana tenj wala déet. Tenj dee su ko fay. Saa bu jigéen yëgee ne boroom këram faatu na, tenjam mi ngi tàmbulee bis ba mu faatoo. Bu fekkonte ne bi mu koy yëg mat na 4 weer, 10 fan a koy dese. Bu fekkee benn fan a ci des, benn fan a koy dese. Bu fekkee bi mu koy yëg nag fekk na idda ja war a jeex di man 4 weer 10 fan, Kon moom du teñ ji waratu ko, loolu jeex na, yooyu kenn du ko fay. Xasee faat faat na, wallahu taala alam. Bu fekkente ne nag daa des la ca des, loolu lay teñ, loolu lay daw teñ ko, wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na lu mel ne am xar boo xam ne këlbu da ko nàmpal, luy àtte yàppu xar mooma? Këlbu bu nàmpalee ab xar, buñ jàppee ne këlbu dafa xaraam, nga xam ne kon soowam sobe la, te da mel ne li gën a lëng ci mazhab bi moo di ne këlbu daa bokk ci yi sib, soowam du sobe, kon bu ko nàmpee wàññiwu dara. Waaye bu ci jàppoon sax ne sobe la, bu ko nàmpee it dafa lekk sobe, subaa day doon ni ñuy tudde jàllaala, mi ngi mel ni ginaar yi nga xam ne dañuy dem ci sën yi di lekk sobe. Lekk googu muy lekk sobe du tax ñu ne yàppoo day araam. Donte boroom xam-xam dañuy wax nag bu fekkoon nag daa dem ba yàpp wa soppi ku nga xam ne boo ko mosee mu xeeñ wala boo ko saf la yàpp këlbu boo ko moom, su boobaa nag dañ koy tere. Waaye yooyu xam nga du àgg foofu. Kon mën naa nàmp meewum këlb wala meewum mbaam sax, te du tee bu màggee am xar lay doon, yàpp xar la yor, li yàpp xar yi saf lay saf. Ni ki nga xam ne ginaar yi dañuy dem ci neefere yi di ci lekk ba suur, te du tee boo ko rendee mu doon gàng sañ ko lekk. Xëy na am na ci boroom xam-xam yoo xam ne lu mel noonu bu ko lekkee bu ko rendi ci saasa, maanaam nañ toog ba nga xam ne lam ca jot a lekk ci sobe maanaam rees na, bu dee soow la naan na ko ba rees, naan na fi ndox ab diir, nañ toog 2 wala 3 fan door koo rendi. Loolu boroom xam-xam dañ koy wax. Waaye daal lekk sobe bu fekkoon ne sobe la, lekk sobe du tax aw yàpp araam la bëgg wax. Te bu jàppoon ne sobe la, te doonte loolu sax ak daje amu ci, dëppoo amu ci, du tax mu araam. Kon xanaa mu dem ba soppi yàpp bi ba nga xam ne ni day xeeñ nurootul yàpp xar, te loolu jàpp may dana ci àgg nag. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na lan mooy àtte ve yi nit ñi yéene, maanaam ñi nga xam ne dañuy watu waaye ba bàyyi ci seen bopp ay màndarga yoo xam ne day nuru ay xaraf. Waaw, watu de moom liñ ci santaane kawar gi nga wat lépp mu jeex, wala nga wàññi ko te boo ko wàññi fépp tolloo, waaye wàññi fenn sut sa morom rek bokk na ci li ñuy tudde xasax yi nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam da ko tere woon. Mu gisee ku ko def dana ko benn nañ wat lépp maa ñu bàyyi lépp. Te saa boo defee ci màndarga yooyu nag ay diggante yoo wàññi kawar ga la bàyyi fa yenn yi ba araf yi door a feeñ, loolu dëgganut ci ab jullit muy def lu mel noonu. Kawar daal bàyyil noonu lépp tolloo, wala booy wàññi it wàññil wàññi goo xam ne féppay tolloo. Am maa ñu sutante te ci biir loolu ci la bokk, ndax liy tax araf yi di feeñ kawar gi day sutante rek, kon loolu dëgganut. Loolu la ci boroom xam-xam yi wax ci biir xasan, maa ne bàyyi ay jub, xeeti bàyyi jub la, kawar gu sutante ci lay dugg, te loolu yëpp islam da ko tere. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ñebbe asakaam nu mu war toll mooy lan, mooy nisaab yi nga xam ne ku ko am ci ñebbe asaka war la. Waaw, loolu de xam nga asaka yi ñuy natt yépp li ci doon cosaan mooy li ñuy natt li ñuy tuddee xamsatu aw suq. Bu dee ci ceeb ak dugub moom natt naa ko boo xam ne soriwul juróom-ñaari barigo ak genn wala ñuy wax, maanaam ñu jàpp ne 2 kilo genn wàll mooy nisaab, mooy saa moom natt naa ko man waaye soriwul foofu. Xam ne kon 750 kilos boo ko amee ci ceeb wala ci dugub pépp am nga nisaab. Bu dee ci ñebbe nag wax dëgg Yàlla nattaguma ko, maa ngi ko doon mébét mook lu mel ne mboq ak yu ni demee, ndax jafe-jafe bi am dëgg-dëgg ci yooyu moo di ne même boo ko nattoon ba peese ko it lam lay jox du nekk exact, ndax liy cosaan ci yooyu mooy natt, waaye peese du ci cosaan. Te xam nañ ne ñaari xeeti ñebbe mën nga koo am natt leen ci ay pot, boo ko peesee duñ tolloo, ndax tolloowuñ di saay. Ni mu amee ci ceeb yeeg dugub yi yëpp ni mën naa doon benn xeet wi, waaye fi ñu ñoree wuute ba seen diisaay wuute ba boo ci nattoon bu ne ab saa wala lu mel noonu boo ko peesee duñ tolloo. Nga xam ne kon li doon cosaan dëgg-dëgg mooy yooyu dañ koy natt, fexewoon ba di ko natt. Masalan tey ab saa moom xam nañ ko, li ñuy tuddee mudd am na. Tey ku ci jëloon benn natt ko ba xam ni mu toll, nga wut ci ndab loo xam ne masalan tey ku fexewoon ba ab paan goo xam nga di ca sotti ay mudd ba xam paan gi ñaata nangami mudd wala nangami saax la, Suba paan booy natt lu mel ne ñebbe wala yu mel noonu, mën nga koy natt ci paan, xam ne paan gi kat nangami saa la, kon su ma ci amee nangam mat na nisaab. Lu mel noonu mooy li ci gënoon, ndax xeeti pepp yi buñ bokkoon luñ doon it duñ tolloo, rawatina buñ bokkul luñ doon. Masalan tey li nga xam ne moo ngay natt ci pepp ak ci ceeb ak bu dee ñebbe wala muy lu mel ne mboq duñ tolloo, ndax biir xeeti ceeb yi rek ak xeeti ñebbe yi rek dañuy wute. Moo tax loolu wax ci ne exact nangami kilo du yomb daal, waaye incha allah maa ngi ciy doon def ay gëstu daa àggagut ngir jéem a natt ñebbe joo xam ne boo ko nattee def naa ko ci ceeb ak pepp moom, boo xam ne soriwut juróom-ñaari bërigo genn wàll, waaye lu mel ne mboq ak ñebbe nag dafa gum ko ci moom, moo tax mënuma cee wax dëgg-dëgg nu mu toll daal. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa am alal te bëggul ginnaawam ak njabootam di coowoo, nee na alalam doom yu góor yi ñëpp mu kenn ku ne mu may la dara, may la kër, wutal la fooy liggéeyee. Muy laaj ba xam loolu dagg na wala déet. Waaw, yamale ko ci doom yu góor yi dëgganut, bu xasee bay may na may ñëpp. Ay doom moom kenn du leen gënale, su mayee doom yépp nag ku ne may la dara, loolu moom sañ na ko. Waaye su mayee ñenn bàyyi ñenn, loolu ak tooñ la. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nit ñëw na di ko def seede ci lu may doomam, mu laaj ko ne ko ndax may nga ko, am nga yeneen doom? Mu ne ko ndax, mu ne ko may nga leen lu mel nii? Mu ne déedéet. Mu ne ko man du ma seere ak jeng. Kon day loolu dañ ciy dégg ne may ñenn bàyyi ñenn dëgganut. Su mayee ñëpp daal wala kenn ko mu seet lay soxla mu defal ko, soo lu baax la. Waaye loolu nag dàqut miraas la tey, ndax du tee nit ki bu faatoo lam bàyyi loolu la ñu miraas. Lim mayee nag jox ko seeni ñam ko may njëkk laata muy faatu ñuy dund, su boobaa loolu moom mayoon moomatu ko. Loolu nag bokkut ak mu ne su ma faatoo diw na jël nangam, diw na jël nangam, diw na jël nangam, loolu wasiya la moom. Te nag laa wasiyata li waaris, islam nee na ku la war a donn sañoo dénkaane nañ ma ko joxal nangam. Kon lim man rek mooy may leen, nga xam ne kenn ku ne bu dee kër ab terrain bu moomoon la wala kër, da ci bindu turu kam ko may, mu génni loxoom nga xam ne moomatu ko, su ba bokkutul ci alalam. Su ko defee ne bu faatoo kon li des ci loxoom loolu la ñuy miraas. Kenn ku ne mu defal la, te loolu ci jàpp taxawu njabootam la bokk. Bu ko mënee kay kenn ku ne mu wutal la kër goo dëkk, wutal la looy liggéey ba nga xam ne li muy bàyyi ci alal mën naa am du bari, waaye defal na ko doom yëpp nag, ñëpp bañ yem ci góor wala kii, boole ñëpp, ñam mën a dimbale ci ñeneen mu dimbale leen. Su boobaa nga xam ne la muy bàyyi bañ a bari, loolu sañ na ko. Waaye li kenn sañu daal mooy tànn yenn ñi may bàyyi ñenn ñi, wala boog nga def wasiya boo xam ne nga naan su ma faatoo nag kii jël lii, kii jël lii, loolu wasiya la. Wallahu taala alam. Am koo xam ne nee na da doon julli takkusaan, bi mu jullee ba am ñetti rakkaa nag ci la fàttaliku ne julli wutoon tisbaar, muy laaj du muy def. Takkusaan ci yàqu na, ndax tisbaar ak takkusaan ñaari julli yu bokk waxtu lañ. Julli yu bokk waxtu nag saa yoo nekkee ci gu mujj ga fàttaliku gu njëkk ga, gu njëkk yàqu na, danga koy dagg julli tisbaar bu noppee julli takkusaan. Loolu nag bokkutoo nag bu fekkoon ne day ñaari julli yu bokkul waxtu, ndax dañuy wax ne ñaari julli yu bokk waxtu toftal leen waajib la, charte la. Boo jiitalee gu mujj ga julli ga baaxut, te boo ko tayee am nga bàkkaar ci ñàkk nga def nga ko def. Bu dee nag julli yu néew te nekkul yu bokk waxtu moom toftale leen waajib rek la, waaye du charte. Nga xam ne tey bu doon timis ak takkusaan la, nga fàttaliku nga njëkk julli takku timis yi dooru julli takkusaan, du tey baax na, da ngay am bàkkaar rek bu fekkee yaa ko tey, waaye du tey mu baax. Waaye nag bu dee diggante tisbaar takkusaan moom takkusaan ji baaxul. Boo saa yoo fàttalikoo te sëlmaloo, feeg sëlmaloo, saa yoo fàttalikoo ne julli goo tisbaar te muxtaar seen waxtu jeexut, seen muxtaar seen dara jeexut, su boobaa takkusaan ji yàqu na. Fi ñuy waxee ne su fekkee ne nga fàttaliku ak julli te fekk lu man ñetti rakkaa jàll ci àggale ko, mooy bu doon yasiirul fawaid moo tax ñuy wax. Masalan tey ku doon julli gee ba am ci ñetti rakkaa fàttaliku ne julliwul takkusaan moom, su boobaa day àggale gee ji, su fayee takkusaan ba noppi nag baamuwaat gee ji, sopp nañ baamuwaat ko. Waaye bu dee tisbaar takkusaan ak timis ak gee moom yooyu dañoo bokk waxtu. Saa boo nekkee ci gu mujj gi fàttaliku ne jullee googu njëkk te seen waxtu jeexagut, xamal ne gu mujj gi nga nekk yàqu na, fu mu la fekk da nga ko war dagg. Boo ko daggee nag daal di fay julli ga weesu, daal di julli julli ga weesu, doo ko fay sax na waxtam génn, yaa ngi ci muxtaaram wala daruurim. Soo jullee ba noppi nag dooru julli takkusaan bi.
Waaye noonu ma ko waxee, bu doon timis la nag moom boo sañ nga koo àggale. Dañuy wax sax ne bu fekkee ne lañ ëpp jàll da nga koy àggale su boobaa, ndax yasirul fawaid la, waaye nekkatul ñaari julli bokk waxtu. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ñetti nodd yi ñuy nodd ajjuma luy cosaanam, ak nee na it waxtu wi ñuy tere jaay ko jënd ci ajjuma fan la tàmbalee. Nodd de li ciy cosaan jamonoy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy genn nodd la woon goo xam ne ci kanam ilimaan lañ koy nodde. Waxtu jotee ba ilimaan ñëw toog, noddukat bi jóg noddu, imaam xutba. Bi nga xamee ne jamonoy Seydina Usmaan Ibnu Affan radiyallahu anhu nit ñi tasaaroo di xëy na ci jaay yi di liggéey, ci la digle ñu noddu ñu yokk ci genn, mooy li ñuy tudd noddu bu tisbaar jotee rek noddu gu ko ñu noddu. Bu njëkk sax daawuñ ko noddu ci jàkka ji, dañ daan dem ba ci wetu jaba wala barab bu fa nekk boo xam ne fa la daan taxaw noddu ko bi noddu ngir fàttali nit ñi ne tey la ajjuma, ñu mën a dellu ca kër ya waa ji ñëw julli si. Su ilimaan ñëwee nag ñu noddu genn noddu, mu daal di jóg xutba daal di liqaam. Am nañu jàpp ne ñetti nodd yooyu ñuy tudd foofu mooy ñaari nodd yooyu ak liqaam. Xëy na nag am ñu ko dégg moom ñetti nodd, donte loolu mooy masab Malik moom, mooy li ñu muy mashhur ci masab bi. Donte nag am na ñuy jàpp lii nga xam ne bu ilimaan taxawee ci kanamam la ñuy nodd ñetti nodd. Loolu dëgg-dëgg moom cosaanam fu mu jógee dëgg-dëgg xawma ko moom, waaye daal li sax moom ñu xam ko ci téere yi mooy dis na tuddee liqaam nodd. Su boobaa nag mel na ñetti nodd, ndax nodd gu njëkk gi ak nodd gu mujj gi ak liqaam bi ñetti nodd la. Xamu nag ndax loolu lañ la ñenn ñi dégg ne wala déet, waaye jamono Sidna Ousmane moom ci la yokk genn nodd ko, waaye jamono yonent bi alayhi salaam moom genn nodd mu amoon gu noddukat bi nodd ci kanam yonent bi alayhi salaam mu jóg xutba, bu noppee ñu liqaam julli sëlmal. Wallahu taala alam. Bu dee waxtu bi nga xam ne nag moom la jaay di araam ak jënd ak bépp jëflante, moo di ne suñu noddee nodd ko mujj, waaw, imaam tàmbalee xutba foofu moom ba ñu julli ba sëlmal, bépp pas-pas bu ñuy jëflante araam na diggante nit ci jaay ak jënd, ay signé contrat, ba ci lenn rek daal moo fi dagan, jënd fi ndox moo jàppee ak luye fi oto bu la indi ngay julli si. Xam moom pas-pas bi mel na nga jël taxi mu indi la ci jàkka ji, waxtu boobu da ngay waxaale jël taxi foofu day dimbale, wala jënd am ndox jàppee ko ngir mën a julli. Waaye loolu ñaar yooyu ba ci maye ak saraxe daganu fi, fas fi ab sëy daganu diggante boobu ba ñu julli ba sëlmal. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj ne nag koo xam ne dafa àndoon nag ku leen di jiite, nee na mu julli ñetti rakka toog di taay, ñu sabbaal ko mu bañ, daal di àggale taay sëlmal. Ñu wax ko ko mu ne leen timis laa doon julli te ñetti rakka la, ñu ne ko nag julli gee la, xam ne kon dafa yéene timis te fekk gee la war a julli. Léegi mu laaj ba xam ndax ñooñu dañuy jóg àggale benn rakka wala julli day yàqu. Julli googu day yàqu, ndax daa bokk ci sarti wéru julli niyatu as-salaa al muayyana, maanaam julli sàngam gii lay julli nga yéene ko, loolu daa bokk ci sart yi tax julli wér. Saa boo yéenee geneen julli gu bokkut ak gi nga war a julli, booba julli googu baaxut. Kon ñoom timis jooju ñu yéene julli gi day yàqu ci moom ilimaan, yàqu ci ay maamoomam, kon dañoo war a julliwaat, waaye du caagee ne dañuy jóg rek di mottali benn rakka. Sart la ci julli gu wér nga yéene julli gu ñu ràññale julli gi, bu dee tisbaar nga yéene tisbaar, bu dee takkusaan nga yéene takkusaan. Allahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne day def noddu salaatu ba noppi bu ñëwee ci jàkk ji nee na di julli ñeenti rakka, te am ñu jàpp ne ñaar rakka rek lañ fa war a julli. Mu laaj ba xam ndax loolu luy atteem. Waaw, suñu xasee noddu salaatu day naafila daganatul lu dul ñaar rakkay fajar. Loolu mooy mazhabu al-imam Malik. Moo tax ñoom tahiyatul masjid sax duñ bëgg foofu nga di ko def. Nga xam ne kon boo ñëwee ci jàkk ji daal te julli woo fajar, da ngay julli ñaar rakkay fajar daal di toog buñ julli suba. Bu fekkoon julli nga sa kër ñaar rakkay fajar ginnaaw buñ noddee, boo dikkee ci jàkk ji doo def tahiyatul masjid. Kon foofu ci mazhab Malik amul tahiyatul masjid, ñaar rakkay fajar rek rek moo fi am, geneen naafila daganatu fi. Ay benn benn ñañ may ñu mel noonu, koo xam ne daa am dog bu baaxoo julli ci guddi gi, gëmmentu benn bis nelaw bi dënti fàtte ko ba yow bu fa xajee, waaye loolu du doon luy sax. Waaye kon ñëw ci jàkk daal, bu doon nag koo xam ne daa am rakkaa yu baaxoo woon a julli ci guddi am bis nag mu biddanti, foofu danañ may bu fa xajee mu julli ko fa. Waaye loolu luy dal léeg-léeg la, waaye def ko aado jiwee nag bi set nga di ko def moom Ci mazhab Maalik dañ koy tere ndax foofu genn naafila fi dagan mu ñaar rakkay fajar. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ba tey, nee na ñoo xam ne buñ ñëwee ci jàkk fekk ilimaan rukkoo ngir ñu bañ bëgg a dabe ji, day tax daanaka nee na duñ def kàbbar armal, dañuy sëgg rek. Muy laaj ba xam ndax ñooñu rakka bu dana baax déet. Waxuma la rakka ba googu julli gu baaxul, julli bu amul kàbbaru armal baaxul. Fuqahaa yi dañ di wax nag koo xam ne dafa kàbbar kàbbaru armal sëggaale ko, nga day mel ne taxawaay bi mu waroon a taxaw pour kàbbar ko la defut ko. Comme am na ñuy wax ne julli ga dana baax waaye rakka ba moom la dul limaale rakka ba wa. Waaye su fekkee nag ne daa kàbbarul kàbbaru armal, nga xam ne dafa ñëw rek kàbbar kàbbaru sëgg bi ne allahu akbar, kooku tàmbaleegul julli. Kàbbaru armal moo jiitu ci julli, feeg defagu ko dañuy jàpp ne tàmbaleegul julli, kon kooku julli gam du baax. Waaye bu ko defee nag sëggaale ko moom julli ga dana baax waaye du limaale rakka boobu kon. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ginnaaw jigéen sañ wooree wooru ngàtt nga ci loolu ndigalul borom këram, su ko borom këram soxlaa sañ na ko yàq. Muy laaj ba xam ndax kon jigéen it su borom këram wooroon wooru ngàtt moom bu ko soxlaa ndax dana ko sañ yàq wala déet. Waaw, bu dee jigéen de moom yonent ay salaam moo wax ne sëñ te woor kooru ngàtt nga ci lu dul ndigalul borom këram, comme nas moo ci rot. Foofu nag duñ xiyaas ci loolu wax ne kon soxna it bu soxlaa borom këram fekk mu woor sañ na koo dog. Kilifteef gi borom kër yilif soxna, soxna amul góog kilifteef ci góor gi. Xëy na nag rafet na ci ànd bu rafet la bokk mu wax ak soxnaam ne ko dama bëgg woor, ba nga xam ne xëy na bu ko soxna si ñaanoon ne ko bis bu ko moo sañoon da woor ndax nangam, ñu déggoo ci baax na. Waaye nag du àq joo xam ne jigéen ñi da ko am ni góor gi amee àq ci moom bu wooree te tagguwu ko ci muy coobare wu sañ na ko yàq. Ndax góor moom bu soxna topp borom këram ginnaaw bu Yàlla jàllee subhaanahu wa taala ci ay farataam, topp borom këram daa bokk ci jaamu Yàlla ci moom. Du te nag ji nit moom góor topp soxnaam nag bokkut ci yiñ ko jaamoo Yàlla ci wet kooku. Kon duñu wax ne rek ginnaaw borom kër am na àq jee soxna yi da koy am, tollu wuñu ay àq seen diggante. Te yax bi nag ci borom kër la rot waaye rotul ci jigéen. Moo tax duñu wax mukk ne soxna yi sañ na koo yàq. Waaye nag li gën ci borom kër nag gën a rafet ci ànd bu rafet moom, ginnaaw du farata moom na ci diisoo moom ba déggoo ci ak moom balaa war moo gën mu jekki-jekki rek ne ko damaa war noonu. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na moom ab àttekat la, waaye nag àtte yi muy àtte fi mu nekk moom dëppoo wut ak yu lislaam, te waxtu wane nee na mi ngi koy àtte. Muy laaj ba xam moom loolu lu ko ci lislaam di sant. Waaw, moom de saa yu àttee àtte bu wuuteeg li lislaam di santaane, moom moo ko àttee am na bàkkaar, ndax deesul topp mbindeef ci loo xam ne mooy Yàlla la, te yu àtte yooyu ña ko tër ay mbindeef rek lañ. Bu fekkoon ne nag daa fexe ba la muy àtte moom du juyoog sariya, donte wéeruwut ci sariya waaye du juyoog moom, su boobaa day jàpp ne lam def amu ci bàkkaar. Waaye saa bu dafee lu juyoog sariya nga xam ne tooñ am na ci, ci misaalam mu miraas, am miraas moo xam ne da ko tërale nu wuuteeg ni sariya santaane, ñu indi tribunal am miraas mu séddale ko nu wuuteeg sariya, am na bàkkaar ci loolu mu def, ndax xañ na ay nit ak jox mu lu mu yelloolul, xañ ko yelloo mën naa am. Su boobaa nag dana am ci bàkkaar ba, ndax métier la moo xam ne moo ko tànn di ko def, kenn forcé wu ko ci nag ne ko faaw mi li ngay liggéeyee. Kon moom li gën mooy mu fexe ba la muy àtte bañ a wuuteeg sariya, ndax ginnaaw dañ leen di àtteloo sañ na bu ñëwee bu fekkee sañ na ko mu fexe ba àtte ba bañ a wuuteeg sariya, donte àtte bu ko turu sariya waaye fexe bañ a wuute, ndax yeweenoo ci buntu bi yeweenoo tribunal dañuy àtte yeweenoo, fexe ba wax ak ñoom ñu yeweenoo ci loo xam ne sariya nangu na ko, su boobaa moom ci anam gu mel noonu mën na ci liggéeyal diine. Waaye am na saa bu wéeroo ci taxi rek ba àtte loo xam ne moom sariya daa àtte lu safaanu loola, moom dana am bàkkaar ci jàppale gém jàppale ñooñu ba nit ki lekk ak jàmbur mbaa mu ñu xañ ko ak mbaa mu lekk lu yelloolu, su daa ci am bàkkaar. Wallahu taala alam. Mbokk mi nee na moom daa dégg ñu wax ne ak dënnu képp ku koy dégg di tiit rek am naa fekk nga, muy laaj ba xam loolu wér na wala wérut. Waaw, loolu de man wax dëgg Yàlla maa ngi koy door a dégg nii, te it xam naa ñoo xam ne kenn du leen melal ak naafeq te danañ ko dégg di tiit, muy xale yu ndaw yi nga xam ne ku ñu mukallaf.
Jur gi it dana leen di tiitloo. Dañuy gis daaba ju taxaw dënnu am nga yëg mu doxee noo xam ne ak tiitaange la, te ñooñu di su leen melal ci nifaaq. Moo tax ma jàpp ne xaw ma loolu moom cosaanam, wax dëgg Yàlla jàpp ma ne it noonu la demee ci noonu rek, nga xam ne képp ku ko dégg ku ne rek mu tiital la na fekk nga. Doomu aadama Yàlla da ko bindee lépp lu ko bett, lu ko jaaxal, mën na ko jaxase tiitloo ko. Waxuma la dënn, waaye am na tell ju rëy joo xam ne rek saa boo ko déggoon da ngay tiit, rawatina loo xam ne xam nga ne day def ay jayee di fu mu jege rek lor fa. Loolu moom jàpp ma ne noonu la demee, wax dëgg Yàlla. Mosuma dégg fe rom fenn it fu luy saxal ne loolu sax na, loolu moom àgguma ci. Wallahu taala alam.
وهب لنا مكارم الأخلاق مع تاكب بلا سقاق، واجعل سبيلنا يوقر الكبير، واجعل كبيرنا يهين للصغير، واجعل قلوبنا على التوادد بلا تنازع ولا تحاسد.